Aïssatou Penda Diop, nga xam ko bu baax, mu nekkoon fii ci kër gi, macha Allah. Sëy ba tas na ma Ousseynou Meng, waaye léegi ci TikTok yi foo dugg da ngay gis ñoom ñaar ñu xuloo, kii naan ko yaa sow sama lal ak yaa sàcc sama xaalis ak yaa sow lal beeg bi ma dee nekkee ci kaso bi nga indi jigéen sama kër nekk ak moom tamit, maa ngi ci kaso bi nga may flamme ay vidéo tamit. Wax ji bëri na, Aïssatou Penda Diop.
Waaw, non, xam nga Aïssatou si ñun la bokk. Am na nooy waxee mbiram mu jàppe ko leneen. Du dëgg?
Waaw.
Mais tey booy seet kii Ousseynou ak Aïssatou bokkul sax.
C'est-à-dire?
Non, bokkuñu.
Waaw.
Tamit.
Kii moo mag, kii mooy xale.
Déedéet.
Mais mbëggeel la woon.
Déedéet, déedéet, xam nga mbëggeel.
Waaw.
Nor est-ce que xam nga fan lay amee?
Fan lay amee?
Ci ki nga bokkal géew. Booy bul defa ni xoola.
La ilaha
Am na tey, am na xale boo mën a indi fii. Ci comme nii nga indi benn xale mu nekk fii. Mu nekk fi. Comme mu am ay 12 ans, 15 ans. Mais man mii bu ma ñëwee fii, munuma ko bëgg, munuñu bëggante.
Déedéet, mais mbëggeel amul âge.
Non, bëggeel mun xam nga tey. Am na loo xam ne bu la rawee ah. Mbëggeel ñaata façon mbëgg moo am, xam nga ko?
Man?
Waaw.
Ah, man yow laa laaj.
Xoola.
Laaj naa la.
Mbëggeelu doom daa am.
Waaw.
Am na mère bu lay gis bëgg la ni.
Waaw, dëgg la.
Jàppe la doom.
Waaw.
Pourtant bëgg bëgg la rek de.
Dëgg la, waaw.
Am na ku lay gis jàppe la jarbaat.
Dëgg la.
Bëgg bëgg la. Am na ku lay gis jàppe la rakk.
Waaw.
Bëgg bëgg la. Am na ku lay gis bëgg la ba jàppe la mag.
Dëgg la.
Bëgg bëgg la.
D'accord.
Mais koo bokkalul géew, boo ko bëggee tamit mbëggeel gi du yàgg. Ndax géew yi ñoo bokkut. Géewu Aïssatou Penda ak géewu Ousseynou àndut.
Mais est-ce que mère boobu bëgg woon jàppale Ousseynou? Parce que yaa ngi dégg ci laaj.
Munuloo ko jàppale.
Maa la jàppale, maa la defar.
Non.
Nga nekk Maa la jox xaalis.
Ah, jàppale bi. Waa, xoola jàppale bi.
Waaw.
Su nekkoon ci cadre doom ak yaay mën na nekk, mais le fait que mbëggeel dugg rek, jàppale amu fa.
Ndeysaan.
Jàppale amu fa yow tam.
Yonent bi jabaram magee na ko.
Parce que fii la fii ah.
Yonent bi jabaram magee woon na ko adu.
Bokkul, xam nga yonent, xam nga man damay bañ loolu.
Waaw.
Ñun ak yonent bi bokkuñu.
Du benn de.
Mais da ngay gis ko xam ne bu naree tojub dëkk jël yonent bi teg Nañ bàyyi yonent bi quoi, wax dëgg Yàlla.
Teg ko ci. Wax nga dëgg de.
Waxal rek.
Wax nga dëgg de.
Comprendre nga li mu la wax?
Waaw, comprendre naa loolu.
Xoola Xadijatu ak yonent bi bokkul de.
Alayhi salaatu Oui. Du benn de, waaw, loolu mission la.
Xadijatu moom mooy kan ba pare, yonent bi mooy kan? Ñi ñu boole noonu, xam nga yonent bi biñ naan ko xale la, biñ naan ko xale la, du xale, moo mag ñëpp.
Ndeysaan.
Du dëgg?
Loolu waxee na dégg dégg dégg.
Yonent bi moo mag Xadijatu.
Waaw.
Nañ bàyyi li ñuy def.
Bàyyi caaxaan.
Parce que yonent bi fi xale war a toll di jàng raam, ba mu fa tolloo raamul.
Waaw.
Nañ xool loolu quoi.
Mais Jumbo, Est-ce que tamit Ousseynou war naa sàcc xaalisu mère bi ak ay takkaayam ak li ko mère bi defal?
ama mag mageel fii la. Dama ne ma wax la dara.
Waaw.
Diggante boobu maire bi defalu ko daara, bu dee mbëggeel gi ma nga fa. Sa jëkkër la. Waxal rek.
Mais avant mu koy takk am na fu mu jaar.
Déedéet, mais yaa tànn.
Jàppale na ko.
Xaaral ma wax la.
Waaw.
Yaa tànn, yaa fi bàyyi say moroom, tànn sa moroomu doom. Il faut mu def la yëfi doom. Doom day sàcc yaayam di.
Waaw.
Dalay def yëfi doom.
Waaw, dëgg dëgg.
Yow yaa bëgg mu def la yëfi doom.
Laa ilaaha.
Boo bëggoon mu def la yëfi jëkkër, di nga jël ki mat jëkkër mu def la jëkkër. Parce que am na ko xam ne bu werante woon ak moom, da kay yay.
Waaw.
Maire bi laa wax de, am na ko xam ne bu maire bi seqoon ak moom werante, maire bi da koy yay. Mais moo Ousseynou fii ba suba bu ñu werantee du yay Ousseynou. Ousseynou da koy yay. Da koy yay. Su doon maay moom, ma dend ak moom, damay bàyyi wax yi, dëpp carte gi te dellu fa ma newoon, toog sama toogaay. Parce que Aïssatou, ma wax la benn affaire: lépp lu jigéen di jaay, Aïssatou am na ko. Am na taar.
Macha Allah.
Am na xam-xam.
Dëgg la.
Xolam laabir na.
Waaw.
Ku baax la. Ku mën a sonn ci nit la. Mais loolu lan moo ko bëgg a yàq? Xanaa am loolu ma wax la dara: mbëggeel, saa boo bëggee dara ba mu ëpp. Moo tax Serigne Touba nee na: fekkal li nga gën a bëgg nga yar sa bakkan.
Dëgg la de. Laa ilaaha illallah.
Ngir boo ko amul. Moo tax nee na moom bi mu ñëwee ci àddina, fekk na fi nit ñi, fekk fi li fi loxoy nit ñi, mu dem ci Yàlla. Bi mu dellusee la ko Yàlla jox nit ñi ak li seen loxo.
Mu téye ko.
Xoola, dama ne.
Waaw.
Ma wax la dara.
Vas-y.
Xoola, li nga gën a bëgg rek mooy sa musiba. Tey xam nga joxalante bi nii yépp ak werante bi.
Lan moo tax werante bi di am ci internet bi nii? Xam nga ko?
Lan la?
Mbëggeel. Moom mi ngi man.
Am na ñu ne mais mbëggeel gi moo tee moo des ci moom, moo des ci moom ba léegi ci Ousseynou, loo tax mu mën koo xool.
Non, man nag du ma nekk xale ba nekk mag de paase fi ma waroon a dofee, ñëw ba fi ma war a nitee di fa dofe.
Dëgg la.
Du ma ko def.
Dëgg la.
Parce que xam nga loolu. Ma ne man pour man, fi mu waroon a dofe romb na ko, ñëw ba fi mu waroon a nite di fi dofe, du ma ko def.
Dëgg la, dëgg la, Jimbori.
Fi mu dofee nii baaxul de.
Ndeysaan.
Bu doon man la, man vraiment damay bàyyi booy beeg lépp lu mu àndal, mu dem yoonam, ma dëpp carte gi.
Lan moo tax Di tasee ci TikTok bi, ci Facebook bi, nangam nangam?
nekk ci leneen. Mu ne?
Sëy bi di tasee ci TikTok bi, ñun ci TikTok bi la ñu xamee ni.
Sëy bi am na, waaw.
Ci TikTok bi lañ xamee ni sëy ba Waaw.
Sëy bi tas na. Waaw, xanaa am loo àddina moom, ma wax la benn affaire.
Vas-y.
Loo gis bopp bi.
Waaw.
Loo gis bopp bi.
Waaw.
Boo taxawee fi nga gisee bopp bi, geen gi dina la romb. Yàlla yëfam noonu la demee de. Bopp bi nga gisoon ci TikTok bi.
Waaw.
Moo tax da ngaa toogaat ci TikTok bi ba gis geen gi. C'est que lan mooy problème bi?
Le problème bi.
Ñoom buñ ndax ke boo jëloon Ousseynou tegal ko vidéo yi bi sëy bi di doog a am, nga jëlaat mère bi tegal ko vidéo yi nga xam ne nit ñi defoon nañ ko bi sëy bi amee, est-ce que ñoom kenn ku si nekk sa ngor dina la may nga bàyyi sa morom?
Déedéet.
Li nga ci yàqule ak li nga ci daj.
Ak li nga dégg.
Ak li nga dégg. Bo waaw, léegi nag man de bu ma ci dajoon loolu, dégg gu mel noonu bu ma ko déggoon ci mère bi fekk maa ko takk.
Nga bàyyi.
Dégg du ma bàyyi.
Ah.
Ah, waxal rek.
Da ngay téye ndax.
Da ngay déggaat, da ngay déggaat, boo bàyyee da ngay déggaat de.
Jimbori.
Da ngay déggaat de.
Émission bi jeex na, kontaan naa de.
Waaw, man tamit kontaan naa.
Plaisir, ah, muy Li jar a wax.
Bég naa bay sayan. Waaw.
Tey wax nga, macha Allah.
Waaw, yal na Yàlla defal la jàmm, defal la salaam.
Amiin, barke Sëñ Jaajëf.
Li ngay sumb nii, yal na la ko Yàlla sumbale, barke yonent Yàlla Muhammad.
Jërëjëf.
Waaw.
Kontaan naa. Aca, mi ngi noonu, mu nekkoon seen jotaay bi nga xamante ni tous les samedis dañ koy jéem a amal, muy émission Li Jar a Wax. Ñu ciy ànd ak Jimbori le chroniqueur, le meilleur de sa génération. En tout cas, je crois que bëgg ngeen ci jàkkaarloo ak l'incontournable Jimbori. On a traité beaucoup de cas jëm ci wàllum people. Merci beaucoup à tout le monde. Xam naa ba samedi, incha Allah.
Envie de déguster un plat sénégalais? Je t'invite au restaurant Le Dakar. Oui, mbokk yi, restaurant Le Dakar mu ngi nekk ca Paris, au 18e arrondissement, au 112 rue Dameron ca Paris. Mbokk yi, ouvert du mardi au dimanche de 11h à 2h du matin. Lépp luy plat sénégalais, ceeb, suppu kanja, dibi, cere, lépp loo xamante ne bii rek dañu koy togg Sénégal, boo demee fekk ko fa, ba ci plat bi nga xamante ne bii mooy souris d'agneau. Dem fa nag yomb na lool. Jëlal métro 12 Jules Joffrin wala métro 13 Guy Moquet wala bus 31, bus 95 boo wàcc.